Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci suñ fukkeelu jotaay ak benn jotaay yi nga xam ne ñoo ngi koy ànd ak yéen ci biir weeru koor bi fi waxtaane yi tax Yàlla bëgg jaam bi. Bokk na ci yi tax Yàlla bëgg jaam bi mooy jaam bi di jéggale, di jéggale. Jël nañ ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna Allaha taala afuwun yuhibbul afwa. Yàlla mu kawe mi daa mën a jéggale ba noppi bëgg kuy jéggale, bëgg ak njéggal. Jéggale nag mooy rëcc-rëcc yi nit ñi ngay jëflante seen rëcc-rëcc nga leen koy baal, di ca damm sab gis, bañ di ko gis léeg-léeg mel ne ku koy tànqamlu. Nit ki njuum juum ci sa kanam mbaa mu tooñ la nga mel ne yëgoo ko. Jéggale gi ëpp solo ci njéggal yi mooy jéggal goo xam ne mën nga koo faj, waaye nga bàyyi ko te Yàlla tax. Bokkut ak ñàkk pexe, ñàkk pexe rek daal di bàyyi, loolu bokkut ak jéggale. Waaye comme ni Yàllay def, nga xam ne nit da koy tooñ, Yàlla am kàttanug man koo mbugal, mu baal ko. Doomu aadama itam daa war a jéem a roy loolu, di jéggale, ndax Yàlla daa bëgg ñiy jéggale. Wax na ci Alxuraan ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Képp koo xam ne dangaa jéggal, da ngay jéggale ba noppi di rafetal, sab yool moom Yàllaa ko gàddu. Ba noppi it moom Yàlla moomu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee dafa bëgg kuy jéggale. Moo tax digaloon na yonent bi sax ne ko del jéggale, xudil af wa amur bil urf, del jéggale te digle njëkk ak teraanga. Kon nit ki na xam ne ñi mu dëkkandool, ñi mu dëkkal wala ñi mu nekkal ci àdduna rek ak fu mu mën a nekk, na xam ne nit ñi matuñu, nit ñi ñëpp am ay manqué manqué, ñëpp am ay manqué manqué. Su ko defee manqué manqué yooyu nag la koy mottali mooy ñuy jéggalante ci suñu biir, di jéggalante ci suñu biir, ndax comme dañoo bindoo manqué, soo bëggee jëfi manqué ju nit def nga topp ko ca, daanaka doo juboo kenn. Te itam ci xol bu naqaree ngay dëkk rek, wala ci xuloo ak ŋaayoo rek ngay dëkk, wala ci ñaxtu ngay dëkk, wala ci ñaxtu ngay dëkk. Pour nga noppal sa bopp nag, da ngay xool yi nga xam ne yu munta ñàkk la moom nga di ko waxtaane, di laabiire nit ñi. Waaye yi nga xam ne sew sewaan la ak yu ndaw ndawaan ak yi nga xam ne ay njuumte la, doonte rëy ne waaye léeg-léeg njuumte koy waral wala ñàkk xam, yooye moom ngay jéggale, ngay jéggal nit ñi. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na ci exemple bu yu baree baree bare ci jéggale googu. Jekku na ay noonu ba tàyyi, jéggal leen. Nit tam ñëw na ci kanamam ñàkk xam tax mu am lu mu def, mu jéggal ko. Lu mel ne saxaabi ba ñëwoon daal di tuur ndox ci jàkka ji, fekk yonent bi toog, saxaaba yi toog, moom xamu ci dara, yow ca kaw ga ñëw daal di safa tuur ndox, dem tuur ndox ci biir jàkka ji. Saxaaba yi bëgg ko fi naa, yonent ne leen bàyyi leen ko moom àggale, teey leen. Ñu bàyyi ko ba mu àggale, yonent bi woo ko ba mu ñëw, mu wax ak moom ci kàddu yu nooy. Waaw, ne ko fii néegub Yàlla la, jaamu Yàlla, julli ak jàng moo tax moom lañ fiy def, waaye deesu fi tuur ndox. Boo bëggee tuur ndox da ngay dem ci tuurkaay ndox ba daal koy joxañ, ndeysaan. Saxaaba bi daal ciy xame, mu digal saxaaba nee na jël leen ndox ngeen sotti ko ci jàkka ji. Kon gis nga ni mu ko jéggale, ndax xam ne kii li mu def ñàkk xam moo ko waral. Kon ñu jéem a roy ci loolu bu baax, ndax Yàlla man ñoo bëgg. Salaamaaleykum.